Fusti bi zarfil xasanaat sayyidatan li muhsinaat Maryamu fuqti muqinaat inda alladi lam yudraki. Dama xam ni Sëriñ Bamba ak fa mu tollu boroomam ak mbindam na mu mel ca boroomam, bu jógee di tagg ab soxna, soxna soosu jëfam rëy na, tamartabaam kawe na. Boroom ida katabtu htazza arshul baaqi wa sabbaxat malaa'iku tibaaqi, ida katabtu htazza arshul maliki wa htazza bi tasbiixi kullu malaki. Nee na sama xalima saa yu ma ko cappee ci sama daa, su ma wiccaxee ba bind ci sama àlluwa, arashu borom bi day yëngu, malaaka yi nekk kaw asamaan yépp ay ànd di sàbbaa. Sëriñ booba bu jëlee xalimaam jooja capp ko ci daawam jooja, war a bind ay bayit yu limu ci tagg ak a bàkk xale bu jigéen ci àlluwaam jooja, mani jigéen boobu jëfam rëy na, tamartabaam kawe na.
Fusti bi zarfil xasanaat
sayyidatan li muhsinaat Maryamu fuqti muqinaat inda alladi lam yudraki. Fusti bi zarfil xasanaat, jëf yu baax yépp bu ñu leen boole woon ci ndab, soxna yi war a compétir ci kuy gañe ndab li, compétition boobu yaa ko gañe. Sayidatan li muhsinaat, jigéen yi nga xam ne yépp ay way rafetal lañu, ñoom ñépp yaay seen sang. Maryamu fuqti muqinaat inda alladi lam yudraki. Yow suñu yaay Maryam, jigéen yi nga xam ne yépp daf leen a wóor ni dañuy dajeek ëllëg seen borom, ñoom ñépp yaa leen féete kaw ca kanamu Yàlla ma nga xam ne laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabiir.
Kun fa yakunu laki qad xayra
rasulin lantiqaad wa biki fa zadu i'tiqaad wa lam yakun bi mushriki. Li ñu la tuumaal dara amu ci, masuloo jox sa bopp góor gu la takkul. Kun fa yakunu laki qaad xayra rasulin lantiqaad. Yàlla mi nga xam ne lu mu bëgg mu nekk danaan kan nekkal loolu nekk, Yàlla moomu ci kàttanam jooju moo la wommatal ngën di yonent. Waxuma la yow waaye bi ki faada du i'tiqaad walam yakun bi mushriki. Waxuma la yow waaye ku la gëm te boolewul ak Yàlla dara sax texe. Lam yaxfa inda almuminin kawnuki xibbal muz'inin yaa umma xayri muhsinin maasumatan min sharaki. Yow mi nga xam ne yaa ñu jural ngën di kuy rafetal ginnaaw rasulullahi, yow mi nga xam ne yaay soppeb ñi wàcc seen bopp ñépp ci seen kanamu boroom. Way gëm yi day réere wuñu mbir doon gi nga doon ku mucc ci lépp loo xam ne luy booleek Yàlla leneen la. Yow ci sellal nga yaroo, ci sellal nga màggee ba ni fiy jóge.
Mu mel ni Sayyidatuna Maryam dafa gestu Xaadimu Rasuul yi di ko laaj ne ko yow mi nga xam ne góor gu dul rasulullahi sax jafe na mu am nga di ko tagg, lan moo la xiir ci li ngay def, lu lay puus ci nga di ma tagg? Sëriñ Tuubaa ne ko yaquudu nii li matxiki maa anki fadlan qad xuki, yu baax yi ñu nettali ci yow moo ma puuse ci ma di la tagg. Yaquudu nii li matxiki maa anki fadlan qad xuki fuzti bi bishrin mudxiki kulla taqiyin mushriki. Yan mooy jëf yu baax yi ñu nettali ci suñu yaay Maryama ak ku ñu ko nettali? Li ci jiitu mooy li nga xam ne boroomam mi ko bind moo ñu ko nettalil boppam ci suuratu Tahrim. Wa Maryamu ibnata Imraan allati ahsanat farjaha, wa Maryama ibnata Imraan allati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fiihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Li ma bëgg bépp jigéen xam ko mooy bi suñu boroom di lim jëf yu rafet yi nga xam ne moom la suñu yaay Maryama nekke woon, li mu ci jiital moom Yàlla mooy sàmm gi Sayyidatuna Maryama doon sàmm li nekk ci diggante ay tànkam, te coono yi nga xam ne moom la doon daj ci protéger ak a préserver virginité am ak a sàmm ndawam moo seraloon xolu boroomam ba may ka doom te amul jëkkër. Kon yow jigéen ji nga xam ne ba léegi yaa ngi garder sa virginité, ba léegi yaa ngi sàmm sa ndaw, duma la wax xamal valeuru li nga yore, ndax xam valeuram moo tax nga di ko sàmm booba ba léegi. Waaye dama lay fàttali ni yaa ngi dund ci jamono bu jafe, jamono bu metti, bu fees dell ak i tentation. Léeg-léeg mën nga tombe ci bëgg góor goo xam ne dangay pare pour sacrifier lu ne ngir moom, waaye ngalla ngalla bul musa sacrifier sa virginité mukk ci àddina, ndax nag mooy cadeau bi gën a riche gi nga mën a offrir ëllëg góor gi la war a denc. Te bu fekkee ni daj nga ci wattu sa virginité, ci sàmm sa ndaw, lu mel ni li suñu yaay Maryama daa daj ci sàmm bosam, amul loo mënula am ci sa boroom. Li ma la wax dara du ci yomb, waaye luy tax sa boroom kër ëllëg wormaal la, luy tax ngay fier ci sa bopp, sa giir ak dund, loolu jar na nga daj ci coono bu ne. Xasida bu am solo bi nga xam ne ay bayit yu néew laa ci tudd, mooy kado bi nga xam ne moom la Cheikhuna Ahmadul Xadim offriroon suñu yaay Maryama. Ba pare naan kaan hadiyati xuzi bila raddin kama tuqubbila inda karimin qabila min jaddikil mustabraki. Naan kaan kado bi laa la offrir, maa ngi sàkku ci yow nga nangu ko, yow rekk ci des nag, ndax boroom jaam yi moom nangu na ko bu yàgg. Kado boobu moom laa jëlaat fompaat ka di ko offrir bépp jigéen boo xam ne ba léegi mu ngi sàmm virginitéem, waaye di ko offrir itam bépp jigéen boo xam ne ñàkk na bosam ci njuumte, di ñaan suñu boroom mu jéggal ko. Hadiyati xuzi bila raddin kama tuqbila inda karih min qabila min jaddikil mustabraki.